Bienvenue chez Boutique Niafito. Boutique Niafito, vente de produits très efficaces pour les insectes et équipements phytosanitaires, désinfection, dératisation, désinfection, fumigation, application des produits chimiques et désinfectants. Niafito yemul foofu de. Képp ku bugg def traitement sa biir kër, woowal Niafito ak moo ci gaaw te xarañee, liggéeyam set ànd ak professionnalisme. Téléphone 76 514 30 41. Mu ñëw soxol feex régler sa problème. Niafito moo ngi foofu ca Saint-Louis, jàmm gën marché Garbi. Niafito.
Ku ànd ak gumba di dox, bëgg koo tegtal ba dox lu mat kilomètre, Yàlla day seet lam dox ànd ak moom benn xasab bu ca ne mu faye ko ca tuyaabay goreel ab jaam. Bokk na ci yu baax yi nga xam ne ëpp naa sàggane, loo fekk ci yoon wi lu mën a lor kenn nga toppale ko, ak di bale jàkka, di ko setal, di ko defar. Alxasan nee na mahrul xooril ayni kansul masajidi wa imaratuha. Di bale jàkka, di ko dundal, di ko defar, des ci amee canuk jigéeni ajana ya. Ba tey fexe ba jàkka ja nga di fa taal lu ko leeral te waxtu wañ ko aajowoo, noonu la mel ak defare nit ñi ba ñu juboo, jàmm rek dox seen diggante. Yooyu yëpp yu baax la, ñu koy boole ci albiro. Waaye ji baani danañu war ñoom ñaar, yaa ax yow sama mbokk, fi rahimi ci jegeñaale, wa walidin ak waajur, wala yantami ak doonte day askanu li shirkin jëm ci bokkaaleel Yàlla. Dafa dellu ci asilatu ak albiru, bëgg wax ne tajibu silatu rahimi wa yajibu albirru fil Walid. Bu ñu nee sa mbokkum jullit mu ne war ngaa jokkoonteeg moom ngir Yàlla, bu ca jullit ba boolee nag doon sa mbokkum jegeñaale, kon nga jokkoonteeg moom day soppiku waru gar, du yemati ci sopp rek. Ba tey albiru, yéene nit lu baax ak di ko ko defal kem sa kàttan, bu ñu nee sopp nañ ko ci sa digganteeg bépp jullit, bu dee nag sa digganteeg sa waajur day soppiku waru gar. Jokku bokk lu war la, Alxuraan da ko wax, hadiis wax ko, boroom xam-xam yépp maase ci. Alxuraan nee na wattaqullaha allazi tasaaluuna bihi wal arxaam. Bu dee ci hadiis, man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyasil rahima. Bu dee ci ijmaax, boroom xam-xam yépp maase nañ ci ne jokku bokk lu war la, dagg ak bokk bàkkaar bu mag la, te it jam-jam la buy tee mat seere. Képp koo xam ne Yàlla boole na leen ak bokk, doon sax dafa laa dagg itam, yow na nga jokk sa digganteeg moom. Ndax nee nañu kay jokku bokk mooy ka nga xam ne day fekk ku ko dagg bàyyi moomu dem jokk ko, waaye nag ku jokk ak bokkam ak yow nga jokk sa bokk ak moom, bu daggee nga dagg, loolu jaay ak jëndante rek la. Dañuy wax naa laysal waasilu waasila man wasalahu wa innamal waasilu waasilu man qatahahu wa amma waasilu man wasalahu fa baa'iun wa mushtarin wa hadha ma lam yatakabbar alayhi aw yastaxyi min nisbatihi ilayhi wa amma in istaxya aw takabbara fala yajibu bururuhu wala silatuhu. Sa mbokk nag bu dee rëylu ci sa kaw, rus sax ñu naa yaag moom yéen a bokk, su boobaa nag kon mën ngaa jàmbure ci moom ndegam àgg na foofa. Topp nag ñaari waajur Te mooy sopp leen ngir Yàlla mi leen def ñu di ay waajuram, te di leen waxal ak a defal lépp lu baax lu ñu ko digal te du lu Yàlla aaye mu def ko, lu ñu ko aaye te fekk it muy la Yàlla aaye mu bàyyi ko. Loolu farata la, warugar la ci bépp jullit. Sunu boroom dafa dénkaane lool rafetal jëm ci ñaari waajur ba sësale ko ci jaamu Yàlla, ba mu ne wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyyaahu wa bil walidayni ihsaana. Sa boroom daa digle ngeen wéetal ko, jaamu ko moom rekk, digle itam nag ngeen rafetal jëm ci seen ñaari waajur. Ba ñu ko digalee itam mu rafetal jëm ci ñaari waajuram yépp itam, ndeyam lañu ko gën a dénk, ndax rekk nu mu gën a ëppalee ca coono ba ak toppatoo ga. Ku ñu wax Bahs ibnu Hakim daa jële ci baayam, baayam jële ci maamam mu ne xultu yaa rasulallahi man abarru? Qaala ummaka. Qaala xultu suma man? Qaala ummaka. Qaala xultu suma man? Qaala ummaka. Qaala xultu suma man? Qaala abaaka tummal aqraba fal aqrab. Ne dama ne yonent bi, ana kan laa war a topp, sopp ko te di ko defal lu baax? Mu ne ma sa ndey. Ma ne ko ku ca topp? Mu baamuwaat ne ma sa ndey. Ma ne ko ku ca topp? Mu baamuwaat ne ma sa ndey. Nga xam ne kon ndey ji tudd na ko yetti yoon. Mu ne ko nag ku ma cay teg? Mu ne ko nag sa baay. Nga xam ne tudd na ndey ñetti yoon, door a tudd nag baay. Ba mu tuddee baay nag mu teg ca gannaaw baay, say mbokk nañ la gën a jege xante rek na nga leen déggale noona, di leen bëgg lu baax, di leen defal lu baax, di leen ko waxal te Yàlla rek tax. Boo ñëwee ca saaru Luqmaan ma nga naa anushkur lii wali walidayk, sant ma te sant sa yaari waajur. Nga xam ne foofu waaw sax la ko atafe. Nga xam ne ku sant Yàlla te santul yaari waajuram, Yàlla du nangu cant gam ko cant. Nee nañu am na ku laajal yonent bi jëf yi jën jëf moo ci gën, mu ne ko xanaa julli ca ba waxtu way door a jot. La ca topp nag mooy déggal sa yaari waajur, topp leen, rafetal sa diggante ak ñoom, door caa teg nag jihaad. Mel ne kon topp yaari waajur moo gën jihaad. Àq njureel moom dafa diis a diis ba nga xamee ne su waajur wa nekkee yéefar sax, moom mu nekk jullit it du tee rek na koy sàmm bu baax a baax, di ko toppatoo ngir Yàlla mi awale njureel ga seen diggante. Lu mën ci lu baax di ko ko waxal ak a defal, te nag bu ko waajur wa yóbbaale mukk ca weddi ga mbaa moy ga, ndax suñ borom nee na wa in jahadaka li tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tutihhuma. Hadis ba it nee na laa taaxata lil maxluuqi fi maasiyatil xaaliq. Nga xam ne àgg na ci bu la digalee sax lu lënt, danga koy topp ca lu lënt la, ndax topp ko lu war la, te bàyyi lu lënt moom lu ñu sopp rek la. Bu génnee àdduna itam say boo nga farlu ci di ko ñaanal ak di ko saraxeel, ndax jàpp nañ ne ñaanal sarax moom faaw rek mu àgg ca moom. Bu dee ci jàngal ko itam lu ñuy jàng ni ki alquran, ba tey saye boo baril ko, bari na wuute, waaye wax ji gën a wóor mooy moom it dana ci jot. Te nga farlu bu baax ci képp ku Amoon wëllëre ak sa baay rek wala sa yaay, nga jéema taxaw temm ci mottali wëllëre woowa. Képp ku amante woon ak ñoom jàmm rek nga taxaw temm ci mottali loola te Yàlla rek tax. Ndax li nga weesu woon ci addis bu mu ne inna min abarril birri an yasila rajulu ahla wuddi abihi, ak ngir li ñu wax ne daa am benn waay bu bokk ci Banu Salamata ñëwoon ci yonante bi ne ko inna abawayya qad maata fa hal baqiya min birrihima alayya shay? Qaala naam, al istighfaaru lahuma wa infaadu ahdihima wa ikraamu sadiqihima wa silatu rahimi allati la tuusalu illa bihima. Sama yaari waajur day faatu nañu, ndax bi ma leen toppee bañ génn àdduna am na lu ma dese ci war leen a toppati, ndax ba tey ñàkkut lu ma leen war a defal ci lu baax. Yonente bi ne ko aha kay, dee leen sàkkul njëggal di wéyale kóllëre guñ amante woon ak ñeneen, ku doonoon seen xarit nga di ko teral, bokk gi nga xamee ne ci ñoom ñaar la ko Yàlla jaarale mu dox sa digganteeg ñeneen nga jokk bokk googu. Su seetloo nag ne motali wutoon ak waajur de te waajur ya génn nañu àdduna, kon na farlu rekk ci li ñu waxoon léegi, di leen sàkkul njëggal, di leen bari la ñaanal, te képp ku masa am ak ñoom wëlëre mu jéem a mottali wëlëre woowa. Ku doonoon seen xarit fu mu ko gis teral ko, ndax xaritoo ga doxoon digganteem ak ay waajuram. Ba tey it des na ko daboo ci kaw guddi alxames nga julli ñaari rakka, gannaaw ba nga jullee timis ba noppi, rakka bu ne nga jàng ca Fatiha benn yoon, kursi yu juróomi yoon, qul huwallahu ahad juróomi yoon, falaxik naasi bu ci ne juróomi yoon. Boo sëlmalee sàkkul njëgal sa yaari waajur 15 yoon, julli ci yonante bi ba tey 15 yoon, fab tuyaaba jëpp nag féetale ko sa ñaari waajur. Hadis ba nee na doom day mënta fay waajur wa lu may mu fekkoon ka mi ab jaam buñ moom mu jënd ko goreel ko. Lan yajziya waladun walidahu illa an yajidahu mamlukan fa yashtariyahu fa yu'tiqa. Nee nañu yonente Yàlla Yaqoob alayhi salaam dafa ñëwoon ci Yuusuf doom joojee mu bëggan lool, waaye Yuusuf nag jógut ndax màggal Yaqoob baayam. Yàlla wax Yuusuf ne ko waaw, da nga yëg sa bopp ba doo jóg ngir màggal sa baaya? Ne ko waat naa ci saa tedd nga ak saag màgg, yow day bu ma génne ci sa ndigg benn yonante. Moo tax Yuusuf am naag Salixa mi soxnaam soosee ay doomi doom, waaye amu ci kenn kuñ naa ab yonante la. Tuyaa bay topp ñaari waajur rafetal jëm ci ñoom ngir Yàlla dafa bari tuyaaba lool, ba addis ba wax ne kuy rafetal digganteem ak ñaari waajuram ngir Yàlla daal ak lu mën di def àjjan rek la jëm. Safaan ba nag mooy kay mooy ay waajuram ak lu mën di def rek moom du ko tax a dem àjjana, sawara lay dem. Law alima allahu shay'an min al-huquqi adna min uffin lanaha an dhalik. Falyamalil aaqu ma shaa an ya'mal falan yadxula al janna Wal ya'malil baaru ma shaa an ya'mal falan yadxulal janna. Nee nañu Yàlla daa waxan Muusaa ne ko ku déggal ñaari waajuram daal àjjana rek laa koy nége, ku ñàkk déggal ñaari waajuram nag sawara rek laa koy xaaroo. Ku déggal ñaari waajuram na def lu ko soob du dugg mukk sawara, ku ñàkk déggal ñaari waajuram nag ak lu mën di def du tax mu dugg àjjana. Ndegam nag dañoo tudd mooy ay waajur te wax nu mu doone bàkkaar bu mag a mag ak nu mën a yóbbu nit ca safaan ba, warees na ko wutal ab takk-takk boo xam ne ci lañ koy xàmmee. Takk-takk bi nga xam ne ci la ñuy xàmmee ne doom ji mooy na waajuram ba na séentu la ko cay dal, mooy rek mu teg ko loo xam ne buñ ko seetloo ci aaday foofee mu nekk lor ju diis. Bu ñu seet nag kenn ku ne ak waajuram, ndax waajur yi dañuy wuute, am ci ñu mën a dékku lor lool, am ci ñu xat ay xol xajowuñ dara dara. Kon nañuy seet rek jëpp lor joo xam ne daal waa béréb ba jàpp nañ ko lor ju diis, bu ko doom ji tegee waajuram rek ñu jàpp ne mooy na waajur, def na li ñuy wax dog waajur. Looloo tax nee nañu bu fekkoon ne ndey ji wala baay bi dane doomam faaw nga tàggoog sa soxna, te soxna sa deful lenn luy tax ñu war a tàggoog moom, su boobaa du ñu waral ca doom ji ne ko toppal say waajur, bu leen toppal ca loola it duñu ko jàppee dog ay waajur. Ndax lu bare bare ci waajur yi ñoom seen bopp ñooy am seen melo ñàkk a yaatu, ñàkk a xajoo soxna seen doom ba taxaw te mu ci ne doom ja na tàggoog soxnaam. Su boobaa nag dañuy jàpp ne ci yoon moom doom ja ñàkk a topp seen ndigal tàggoog soxnaam du dog ñaari waajur, déedéet, na téye soxnaam rek te jéem ko wor ak ay waajuram, fexe rek ñu juboo. Sara bi wax naa wa daabitul xuquuqi ala ma qaalahu baadu muxaqiqi alfuqahaai an yafala al Ibnu maxa walidihi ma yataaddaa bihi taaddiyan laysa bilhayyini binnisbati ila alxurf mimma xaddahu ahluhu yutaaddaa bih, wa amma ma la yutaaddaa bihi urfan fa laysa xuquuqan wa in taaddaa bihi alwalidu kathiran bidalili annahu law amara waladahu binaxwi firaaqi zawjatihi lam talzamhu taaxatu wa in taaddaa bidalika kathiran. Ñoom nag dañu ne rekk bu waajur wi diggalee doomam ne ko tàggool ak sa soxna si, duñu waral ci doom ji ne ko defal li sa waajur wax tàggoog sa soxna, déedéet, doonte sax waajur wa ma ngay loroo ca mbir moomee lor ju métte métte ju diis a diis, du tax ñu wax doom ji ne ko tàggool ak sa soxna ngir topp sa waajur. Waaye daal daa mel ne su fekkee ne seet nañu ne soxna si ci boppam moo dëng lool, lépp rek ci moom la bàyyi ko, waaye waajur ya du ca ñoom, soo boo rek moom doom ja mu tàggoog soxnaam soosee te def ko rek ngir sàkku ca ngërëmal Yàlla. Ndegam mënta wëlbati soxna si ca na mu mel, te xam nañ ne lépp mooma ay waajuram defuñ ca dara, te waajur ya ñu ngi cay tegoo lor ju méttee métti daal, mel na ne tàggoog soxna sa te Yàlla tax mooy gën ca doom ja. Wa minhu bokk na ci teggin yu fes yi tarbiyatuka sag yar Al awlaada doom ya li koy yenaaloo ngir ñu am ba adaxaa ci gannaawam ar rashada jub ga. Bokk na ci teggini fés yi, bu la Yàlla dénkee doom nga sant Yàlla te yar ko yaru lislaam bu rafet rafet, sante ko Yàlla. Dañuy wax ne sax ci booy takk soxna ngay waajal njaboot gu baax, fexe ba takk soxna soo xam ne moom ci boppam ku baax la te bokk ci ñu baax. Ndax kat bokk na ci àq ji nga xam ne baay amel na ko doom ja, mooy tànn yaayam ba bañ a takk soxna soo xam ne bu ci amee doom dañuy reetaane doom ja ne ko yow daal diwee sa yaay rek. Kon bu mu takk soxna soo xam ne bu ci amee doom dañuy reetaan doom ja ngir yaay ja. Bu doom ji door judd rek na nodd ca noppub ndeyjoor ba, liqaam ca noppub càmmoñ ba, ndax dañ ne ku def loolu xale boobee lu yàgg-yàgg rabu aay ak yu demee noonu du ko lor mukk mukk. Ba tey waajur wu ne moo warlu doom ja tudde ko turu baax a baax, turu rafet rafet. Abdullah, Abdurahman, Abdu nangam yooyu bokk na ci tur yi ñu gën a sopp, ak turi yonante yépp, rawante ne turu sunu yonante Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mbaa turi ay saxaabaam wala turi gaa yu baax yi ci des. Bu dee jigéen ba tey noonu, mu tudde ko turu jigéen ju baax ci ñi fi jaaroon te gëm Yàlla, tàmbalee ci kaw ba ci suuf rek, comme ko ci tudde mu baax, waaye daal na rafetal tur wa. Ndegam nag takk na soxna su baax, am ca doom, tudde ko tur wu rafet, na taxaw temm ci bu matee jàng mu jàngal ko ba mu xam la mu war a xam ci diine. Ndax nee nañu wa warada annahu laa yalqa llaaha al-abdu bi dambin a'zama min jahalati ahli. Sàggane kenn ci sa njaboot daal ba umpale diineem, bakkaar bañ cay jële amul benn bu ko gën a rëy bu jaam bi war a ragal buy taseeg boroomam. Fu mu toll nag nay bàyyi ci xelam ne gone kat kóolute la gu Yàlla teg ci loxoy yaari waajuram. Waajur nag war nay bàyyi xel ne gone kat bu ko Yàlla indi da koy booleeg xol bu set wecc, nga xam nangu na ji ca lu baax, suuxat ko mu màgg, xale ba di nit ku baax, ku bari njariñ, ku taxaw ci la Yàlla gërëm. Waaye bu ko sàgganee nag mën naa am mu yàqu yaxeet, alaku moom ci boppam, alagaale ay waajuram. Ba addis ba wax ne sax képp ku gane àdduna rek day indiwaale bind bu sell, te mooy ku ko waajal dana gëm Yàlla, rafetal gëm ga, rafetal topp ga. Ku ko sàggane nag lépp yowa. Xam ne kon yaari waajuram ñoo koy soppi majoos wala yahood mbaa nasaraan. Xolub gone wurus la wu sell wu set wecc woo xam ne nangu na nga ji ca lépp lu baax. Soo ci jiyee rek lu baax, teel koo xamal lu baax, mu sosu ci lu baax, màgg ca làggi ja, day daal di texe àdduna alaaxira. Yaari waajuram amee ca tuyaaba ju ëpp wut, amee ca texeg teeg ëllëg.
Bu ko ay waajuram négligé nag, mën na caa jaare yàqu yaxeet alku ba noppi alagaale leen ñoom ñaari waajur yi ñu gàddu ca bàkkaar bu rëy rëy. Wa hakaza niki nii iyaadatul maridi seet su demee ba mën a wax rekk na ko daldi waxloo laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam, te xamal ko itam li baat boobu di tekki. Xamal ko ne ko maxnaam baat boobu kat mooy amul benn buur boo xam ne jaamu ko day taxa jariñu faw faw, ñàkk koo jaamu it di taxa loru faw faw ku may Yàlla. Yàlla képp mooy buur boobu. Ne ko it amul jenn jëmm ju sell joo xam ne moom ci boppam daadoolu ci boppam sëkk, aajowul kenn mbaa lenn, te kenn ku ne ak lenn lu ne aajowoo na jëm si ci moom, dara mënta dem wan ko gannaaw ba tey ku dul Yàlla. Yàlla rek a mel noonu, Yàlla rek ay Yàlla. Ne ko nag bi nga xamee ni moom jëmmam doo ko mën a gis ci say bët, yable na ndaw loo xam ne mooy wax la mu bëgg ñu def ko ak la mu ne bu ko kenn def. Ndawam loolu nag moo di Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Am na ay ndaw yu ko jiitu woon nag, waaye moom moom la mujj yónni, te mooy nekk ndawam ba faw faw, amul keneen kuy dikk ci gannaawam doon ndawul Yàlla. Mu teel koo jàngal nag Fatiha ak qul huwallahu ahad ak falaq ak naasi, ndax bu dee julli man leen a jullee. Ba tey mu teel koo jàngal ayatul kursi yi, ndax dañ ne mooy laaya ji gën a màgg ci alxuraan, te it boo ko jàngee benn yoon day mel ne jàng nga junniy laaya. Jamono ya mu tolloo ci ndawe noonee nag nga xam ne dana di jooy sax lu mët a jooy, waaye nag loolaay ab tolluwaayam moo tax sopp nañu bu dee jooy rek nga nax ko ba xolam sedd mu noppi. Ndax addis ba dane man baka lahu sabiyun fa ardaahu xata sakata aataahu llahu min aljannati xata yarda. Ku ab xaleem di jooy mu nax ko ba xolam sedd ba mu noppi, Yàlla jox ko jox ci àjjana moom itam ba xolam sedd. Daañu sopp it yooye jamono saa yu ñu àggee ci korite mbaa tabaski nga wutal ko lu rafet mu sol, ndax la addis ba ne man zayyana sabiyan yawmal iid zayyanahu llahu yawmal ardil akbar. Ku waajal gone waajtaay wu rafet ci bisub korite ak tabaski, bu bis pencee ba kenn ku ne dugg ci waajtaayu jëfam ju sell, Yàlla faye la waajal la waajtaay wu rafet rafet. Danañu taamu lool itam mu xër ci di bégal gone yi. Taamu nañu kenn ku ne xër ci bégal gone yépp, gone jullit ñi, rawante na ay gone yi boppam. Ndax la addis ba ne àjjana am na fa bunt bu ñuy tuddee baabul farax, buntu mbégte. Mu ne moom nag ku dul bégal gone yi rek doo ca dugg, ña daa bégal gone yi dong ñoo cay dugg. Mooy lil jannati baabun yuqaalu lahu baabul farax laa yadxuluhu illa man faraxa sibyaan. Nee nañu addis bi taxoon na ba.
Boroom dëkk bii di boroom Daarul Muxti daana xir lool ci bégal gone yi. Ñu taamu lool it boo tukkee bay ñibbisi fexe ba indiwaaleel gone yi sëri ca, boo ca boole mag ña itam mu gën a baax. Loo defee ne rek boo ko indee ñu bëgg ci, nga fexe ba indiwaale ko kem sa kàttan. Moo tax addis ba di wax ne ida qadima ahadukum min safar fal yuhdi ila ahlihi walaw xajara. Kenn ci yéen bu bàyyi ko ci tukki di ñibbisi na andi waaleel sëri ca waa këram, doonte aw doj la, maanaam daal sëri ca bu mu ci xeeb dara, lu man rek na ko andiwaale sëri ca. Moom daal loo defee ne rek boo leen ko andeelee ñu bëgg ca, na nga leen ko andiwaaleel, ndax nga am ngëneel li addis boobu wax, te mooy bégal gone yi ba bokk ci ñuy dugg ca buntub àjjana boobee nga xam ne ku daawul bégal gone yi doo ca dugg. Bëgg nañu itam mu farlu ci buñ ko nee sa soxna yeweku na, mu ne góor la am jigéen, ñu ne ko jigéen la, mu bëgg ca na muy bëggee ci buñ ko ne woon góor la. Ndax ci ceddo ga njëkk lislaam dañoo bañoon lool doom bu jigéen.
Bienvenue chez Boutique Niafito. Boutique Niafito, vente de produits très efficaces pour les insectes et équipements phytosanitaires, désinfection, dératisation, désinfection, fumigation, application des produits chimiques et désinfectants. Niafito yemul foofu de. Képp ku bëgg def traitement sa biir kër, woowal Niafito ak moo ci gaaw te xarañee, liggéeyam set ànd ak professionnalisme. Téléphone 76 514 30 41. Mu ñëw soxol feex régler sa problème. Niafito moo ngi foofu ca Saint-Louis, jàmm gën marché Garbi. Niafito.